Ayca, jërëjëf Grand Bourba daal dinay teew fi li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Grand Bourba, borom mango yu góor yeeg weñu jigéen yi, ñu dem ci li gën a fës, dooree ko quotidien L'Observateur.
Waaw, L'Observateur ak waxtaan wu xamante ni jëwriñ ji dëkk wàllu koom-koom di Amadou Hott kon seq na ko ak journal bi di L'Observateur. Ñëw na ci roppalaan bu bees bu njiitu réew mi war a daloo weeru juillet. Ñëw na it ci Pointe Sarène fan la war a mujj, wante tamit koom-koomu Sénégal fi mu toll ginnaaw mbas mi ak tamit recrutement yeeg taux de croissance bi. Bàyyiwul dara moom Amadou Hott bu ñu sukkandiku ci journal bi di L'Observateur. Daal di ñëwaat ci jëyee ja amoon bërki démb ca Wakhinane Nimzatt, ngeen gis ko noonu. Kon Mamadou Diakhaby moom nag moom moomoon daamal geeg fetal gi nga xamante ni laveur oto bi ci la faatee genn gone di xaritam ba mu doon foog, ndax rek kon mbir ay balang ci woon. Moom nag oto ba ban ñëwee fekk nañ ci koppar yu bëri. Moom waa ji mi ngi liggéey ca poste buñ sukkandikoo ci journal bi di L'Observateur. Ak tamit waa M2D ñëw nañ seen ñoom it mémorandum ginnaaw gouvernement bi jàpp ni daal mbiram Adji Sarr danoo rek jëfandikoo soxna si ngir rek daal di koy def arme politique ngir daal di sànq ab opposant di Ousmane Sonko. Aventure ambiguë bu Mbaye Diagne mi ngi ci journal bi. Moom nag dafa mel ni ba mu demee West Bromwich dafa mujj a wàcc moom Mbaye Diagne, ba tax na kon Badara Sarr di entraîneur daal dina ñëw ci kaaw Mbaye Diagne. Wax ci wàllu mbas mi tam ba léegi ak Enquête, ñëw rek ci ñaareelu dose bi nga xamante ni ñu jëloon ma dose bi di AstraZeneca di ñàkk bi dañ ko reporté bu ñu sukkandiku journal bi. Daal di ñëwaat ci lan moo tax kon kilifa yi daal di reporté ñi waroon a jël seen ñaareelu dose jëm kon ci xeex mbas mi, jaaree ko kon ci ñàkk bi di AstraZeneca. M2D dina tàmbali rek bataille bi jëm ci wàllu yoon ginnaaw kon lépp 2 weer ginnaaw bi fi fitna yi amee ba ay bakkan daal di ci rot fii ci Sénégal. Ousmane Sonko moom it jàpp ne daal éco koppar bi nga xamante ne moom moo war a remplacer CFA daal ay gént la. Démb la ko wax rek ci ab sommet bu amoon ca Lomé, ñu ko doon jaarale ci xarala yu bees, ndax moom mujjul dem. Sëñ Ndaw mi nag moom amutoon autorisation port d'arme, mooy ki nga xamante ni kon moom moo yor daamar gi tax gone gi daal di ñàkk bakkanam. Buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi, xale bi nag moom moo ci faatu, ngeen gis ko noonu. M2D nekk ci xëtu yéenekaay bii di Le Quotidien. Ak tamit ginnaaw émeutes yi, ñoom joxe nañ seen version jëm rek ci milieu fa mu tolloon ak complot d'état boo xamante daal jàpp na ni 13 ñàkk nañ seen bakkan. Cheikh Tidiane Dièye ak ñooñam ñoom ñoo gisee ni taximaan yi démb da gis nga danoo rek arrêté moteur yi ngir ñaxtu, jàpp ni daal càq-càq yaa ngi leen di bëgg a sonal ci tali bi, ndax rek léegi ñu bëri moom lañ jël ndax embouteillage yeeg yu ni mel. Mu mel ni kon waa ji nga xamante ni moom moo yoroon ngànnaay li gone gi faatoo ca fan doon laver oto ba, moom nag tey jii lañ koy defeere ca parquet. Le Soleil daal di ñëwaat ci Fatou Kiné fi nga nekkoon ci wàllu wér-gu-yaram. Ku ne xam ne ni njiitu réew mi ñu ngi koy xaar samedi, dimanche, altina diggante Kaffrine, Kédougou, mu daloo nar faa daloo ay hôpitaux yu bees. Kaffrine day njëkkee, ba tax na kon waa Kaffrine moom dinañ gën a seen am paju dina gën a ñoŋ buñ sukkandikoo ci journal bi. Buñ jógee foofu it dinañ dem rek fële nga xamante mooy hôpital régional bu Tambacounda bi nga xamante tamit dina rek am benn maternité bu bees ak tamit pédiatrie, muy loo xamante ni kon ngëneel la ci askan wa. Seydou Guèye, porte parole présidence de la République, wax na ci avion bi, jàpp ni daal wàllu sécurité ak souveraineté tax kon ñu daal di rek jënd roppalaan bu bees. Khalifa Sall moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di La Tribune. Moom nag weddi na xibaar yi ne woon dafa jóg rek ngir am kum jàppale wala du jàppale kenn ci xëccoo mairie bu Ndakaaru ci coalition Taxawu Dakar. Moom li mu bëgg moo ñu yaatal ko sax, coalition bi gën a yaatu, opposition bi yëpp daal di ciy bokk. Fàttali moom dafa nekk ci tiis ndax waajuram wu jigéen moom moo génn àdduna démb. Ñu koy ñaanal Yàlla mu xare ko aljana, woyofal suuf ci kawam. Ñu koy jaale Khalifa Sall mi. Président Macky Sall moom it mi ngi justifié lan moo waral tax kon mu daal di rek dem Kaffrine ak Kédougou ci tournée économique. Ginnaaw La Tribune, Walf Quotidien moom daal di ñëwaat ci ba léegi ci Macky Sall kiy jëflanteem ak les alliés, rawatina ñi ci gën a fees muy Parti socialiste, AFP ba ci réew mi. Comme na mu waxoon ci kujje gi la leen def, maanaam réduire leen à leur plus simple expression, ñu ne patt gaa yi, kenn du yëngatu. Les Échos daal di ñëwaat ci kii nag, moom ab sëriñ daara la boo xamante dañ koo jàpp mu doon rek def naka su dul noonu, loo xamante daal doy na waar, mooy leen fi doon xeex ba fan yi barki démb rek. Dafa mel ni kon moom it am laal na sëriñ daara bi, moo tax Le Quotidien daal di ci ñëwaat ndax mbiram viol la, te muy loo xamante ni daal maanaam rek siif koo xamante ni góor la comme moom, muy lu yéeme. Journal bi daal di ñëwaat tamit ci borom fetal gi ñu yóbbu rek war koo defeere, jeexale ko wàllu tàggat yaram ak kii nga xamante ni kon moom mooy rek waa Jaraaf li nar a rek leen nar a xaar ci ay daan, rawatina bin agressé arbitre bi. Arbitre bi nag nee na moom Boubou Traoré moo ko fitnaal.
Boubou Traoré moom moo ne kon Youssou Diall moo ko fitnaal. Ginnaaw loolu kon ñu wax ci le stade ak Aliou Cissé bi nga xamante ni kon ñi ngi koy xaar bu baax moom it, ndax critique yeeg yu ni mel war naa nag wane beneen xar-xaram, rawatina équipe nationale bi mu jiitee. Ba tax na kon ci suñ digganteeg Zambie ak Cap-Vert, moom coach bi xëy na dina indi xar-xaram bu bees. Information bi ci nag, la bonne nouvelle mooy le retour de Edouard Mendy bi nga xamante ni kon gis nga ko noonu, tàggatu na. Moom nag Chelsea ci moom lañ yaakaar ngir jël Ligue des champions bi samedi seen diggante kon ak ñii di Manchester City. Barcelone dafa mel ni kon Messi dafay des. Ñu jeexalee koog Sa Thiès, sunu làmb, mook Balla Gaye mag ja. Ñoom nag dafa mel ni ku ci nekk daal am nga bés, kenn kii 2 fan ba 31 fan ci weeru juillet la. Ba tax na kon njaboot ak Double Less gi kon rek ñu ngi leen di xaar bu baax a baax. Soxna Astou, li moo gënoon a fees ci yéenekaay yi.
Jërëjëf sëñ bi Dia, mu nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, nekkoon ñàkk pàcc bu njëkk bi Infos Matin. Sëñ bi Dia, Serigne Cheikh nee na da ngaa yittewoo mboteeg tef, xam naa ñàkkul ñu xool Linguère rek, jéem a xool ca gétt ga, waajal tabaski gi bu baax wala.
Incha Allah, waaw, incha Allah.
Ayca, bu ñu jaaxle.